نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jaa ngeen jëf mbokki internet yi bàyyi xel seen bu mag bii di sanslimite.com, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun suñu jotaay. Maa ngi ànd ak sama caméraman Toumani, di ko nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokki internetu Sans Limites yëpp. Waaye tey ma seet si kenn di Serigne Modou Ladiane borom jaas ji. Ku ne xam na ni fan yi ñu génn ñëwoon naa fii, mu am lu mu defoon, am xam-xam bu mu génne woon, benn secret bu mu génne woon, waxoon ni fii ak 3 fan danañ fi dellusiwaat ngir sulli si ginaar googu. Ginaar gi nag biñ ko suulee ba léegi mi ngi ci pax mi ñu suul boobu ba léegi. Serigne Modou Ladiane ni ma bàyyi loom am 3 fan pour ma gën laa confirmer ni la xam-xam bii du xam-xamu caaxaan, xam-xam bi xam-xam bu wér la, xam-xamu kaaraange la buy dox ci lépp aajo la. Tey moo waral ma ànd ak sama caméraman ñëw fii ci Sébikotane, ñëwaat seet si waat Serigne Modou Ladiane pour ñu fas yéene ànd ak moom ak mbekk internet yi, ñu dox dem ci pax mi ñu sulli ginaar goog yi, ñu xam ne nag xam-xam bi xam-xam bu wér la. Serigne Modou Ladiane, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi
kontaan bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal, ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokk internet yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sant Yàlla jul ci yonent Yàlla Muhammad, ñi ngi sant mboolem Yàlla wàllu Yàlla yi. Waaye ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñoo safoo télévision bu am solo bi nga xam ne moo di Sans Limite, di ko bàyyi xel ci àdduna bi, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew. Mbokk yi, comme ni nga ko waxee woon rek, fii ci Sébikotane àll bii nga xam ne xam nañ fi Serigne Modou Ladiane ci wàllu xam-xam, ñu dig leen na ngeen abonné te bàyyi ñu xel, ndax mboolem xeet xam-xam danañ ko ne fii. Comme niñ fi jaaree woon keroog, def ci xam-xam bu am solo boobu nga xam ne ganaar gi takkal nañ koy téere, gas ba mu xóot ñu sul ko, nga xam ne am na fa 3 fan, ñu fas yéene dem suli ko. Te ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ganaar gi nañ ko suulee woon noonu lañ koy fekkaatee, du am benn jafe-jafe incha Allah. Bu neex Yàlla ngeen topp ñu dugg ci biir incha Allah, wan leen ganaar gi ngeen gis ko bu neex Yàlla incha Allah.
Waaw, bisimilah.
Ñu dem.
Ay ca mi ngoog, maa ngi ànd ak sama caméraman Toumani. Li olof di wax naan looy bañ mu agsi bu ko jàppal bis, yegg si nañ ci Serigne Modou Ladiane borom jaasi ji. Fan yee passé ñëwoon nañ fi ànd ak yow fii, nga suul pax, teg ginaar, takk ci ay téere, wane ci xam-xam bu yéeme, xam-xam buy dox ci kaaraange, xam-xam buy dox ci bépp aajo bu jaam bi soxla ci mbirum lasaar. Ginaar gi boobu ba léegi mi ngi fi, mi ngi dund ak dundut. Mbokki internet yi dañ koy seetaanandoo en direct. Serigne Modou Ladiane ni mu ko suulee woon noonu lay ñëwee waat sulliwaat ko. Serigne Modou Ladiane, ginnaaw bi ñu la nuyoo.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax rek, di nuyu mboolem wàllu Yàlla yi, di wax ne képp koo xam ne moo ñuy bàyyi xel te bu ñëwee ci ñun du ci gis boppam, yow Yàlla, Yàlla nga dox suñu diggante ak moom, Yàlla bu mu ñu gis. Waaye képp koo xam ne rek bu ñu seetaanee, bu ñëwee ci ñun aajo mën a faju, yow Yàlla, Yàlla na nga ubbi ay bëtam, waaye Yàlla na nga ubbi am xelam ba mën ñu gis incha Allah. Parce que Yàlla mi nga xam ne moom moo ne yadulaa foo xëy dem nga ñaan ci kàttanam ci mbaaxam mu jël loxoom bu tedd booba teg ko ci mboolem mbindeef yi. Mbindeef yi nga xam ne ñoo nekk ci jafe-jafe, wala ñoo nekk ci souffrance, wala ñi nga xam ne caabi daf leen féete gannaaw, wala sax ñi nga xam ne ñoo tëdd ci li nga xam ne mooy lali hôpital yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo télévision bu am solo bii di Sans Limite, wax naa leen danañ ànd ci jamono ji nekk di wane xam-xam, ànd ci jamono ji nekk di wane li nga xam ne mooy secret yi nga xam ne mag ñi moom lañ doon liggéey, secret yi nga xam ne mag ñi moom lañ doon def ci wàllu kaaraange, secret yi nga xam ne mag ñi moom lañ daan ubbee kër ba nga xam ne kër googu du manqué dépasse, du manqué dara, secret yi nga xam ne mag ñi moom lañ daan yëkkatee nit, moom lañ daan falee nit. Incha Allah tey moom lañ leen war a woon ci ganaar gi incha Allah bu neex Yàlla. Ganaar gi nag suul nañ ko, ñu nag yéen ñoo fi àndoon suul ko, ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mën a xewit nag ñu delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala, xam ne ci kàttanam, ci mbaaxam, ci amalam la, ndax secret bi lépp alxuraan la, lu wér la, ay xaatim la incha Allah. Ñu jublu ci suuli ganaar gi. Suñ ko suulee ba pare nag dañ waxtaan ak yéen, continué ak yéen, wax lan, waxaat ci njëriñam yi, waxaat ci yan lay dox, wax ci nag secret bii nga xam ne mooy secret ganaar gi, nan la mën a dimbale jaam Yàlla incha Allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Kon sëñ Ladiane, bisimilah, ñuy ñëw ci sulli bi rek Toumani. Aha, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax a baax incha Allah. Bisimilah, bu ko defee
ñu sulli.
Dañ ciy jublu rek incha Allah. Xam nga wax naa la ko ci émission bi passé, ma ne la dafa am benn jaam Yàlla bu wax ne ganaar gi dañ koy suul, waaye buñ ko suulee, buñ ko dugalee ba ci biir, dañuy jël suuf seeg yëpp mëpp ci kawam.
waaw, Waaw.
Moo wax na ko loolu wérut, ndax xam-xam yi mag ñi doon def xam-xam yu wér la, waaye lu ci nekk dafa am yoon. Soo awee ca yoon wa Yàlla mën na laa dimbale, waaye soo wàccee yoon wa rek jafe-jafe mën na am. Parce que ku la wax ne mbindeef moo xam ne day noyyi, mbindeef moo xam ne maanaam dafa am ruu, nga gas ba mu xóot dugal ko ci biir, jël suuf si mëpp ci kawam, Nga xam ne suuf si bakkanee yëpp ay fatt. Nga bëgg a gëmloo nit ñi mën ngaa toog une semaine ñëw fekkaat ko muy dund.
Vraiment loolu moom xel moom nangu.
Loola day duñ ko weddi, waaye man damay wax ne bu wéree dana ma jaaxal. Waaye daal li am solo mooy ñun li ñu xam ci mag ñi ñu ko doon def. Xam-xam bi suñu gasee ba mu xóot, ñu jël ganaar gi takkal ko lañ koy takkal, dañ koy dugal ci biir, waaye dañuy jël dara teg ko ci kaw kii bi, ci kaw pax mi, suul ko, nga xam ne daraam du génn.
Palaat comme ni nga ko tegee ni.
Foofu noonu dana fa dund lu mat 3 fan te dara du ko jot bu neex Yàlla incha allah. Mi ngi noonu, bu ko neexee nag, bu ko defee incha allah ñu jublu ci mbir mi, te am naa yaakaar ne li ci ëppoon solo jàll na. Mi ngi noonu. Kon mën ngaa ñëw xool ganaar gi.
Ay ah, ginaar gaangoog.
Waaw, yaakaar naa ne yaa ngi koy gis.
Seere ci sama caméraman Toumani.
Seeral nga jël ganaar gu baax a baax incha allah. Lii nag mag ñi ñoo koy liggéey.
Ginaar gaa ngi nii de, da nga fekk sax mu taxaw toogul sax.
Waaw, xam-xam la boo xam ne mag ñi ñoo koy liggéey. Xam-xam la boo xam ne képp koo xam ne soxla na ci wàllu yëkkatiku, ci wàllu am-am, ci wàllu tukki, ci wàllu li nga xam ne moom moo di kaaraange, wala ci wàllu falu, wala ci wàllu xëccoo, moo xam lu mën a doon, ci xam-xam bii daf ci dox. Parce que mi ngi aajowu ci jaam Yàlla bi rek. Bi mu ñëwee ba jooys la ne la man nangam ak nangam laa bëgg. Ci loola ngay programme ci xaatim bi, dugal ci turam ak turu yaayam, liggéey liggéey liggéey, jënd ganaar gu xonq cuy. Kenn du ko liggéey nag ci loolu ganaar gu xonq. Te it ganaaru olof lay doon, maanaam du doon ganaar yoo xam ne ganaar yi ñuy yar la.
Ginaar gu xong rek, ginaaru olof.
Mu nekk xam-xam bu wér nag. Lii nag dafay wane ne rek mag ñi lañ fi bàyyoon ba léegi mi ngi fi.
Xam-xamu mag la.
Waaw, la fi mag ñi bàyyoon ba léegi mi ngi fi, te ba léegi jaam Yàlla yi ñu ngi ciy jariñu. Képp koo xam ne dugg na ci àll bi góorgóorlu ci wàllu xam-xam, Yàlla mën na ko dimbalee. Boo gisee ñun ku ne xam ne fañ féete woon, waaye pour bëgg a dimbalante jaam Yàlla yi, pour bëgg a yaatal suñu wàllu liggéey, loolu moo tax ñu tuxu si ngir mën a dimbale jaam. Te àll bi koo gis xam ne rey nañ fu lu nekk. Moo xam nag la, moo xam ñi nga xam ne dañ soxla sacrifice. Te wax ne jaam Yàlla bi mën naa am alal te du def lu Yàlla gërëmut.
Bëy lu ne.
Ndax dafa am benn jaam Yàlla boo xam ne dafa ñëw ci man, mu ne ma dama bëgg wàllu koom-koom. Nee na mu dem ci ñoo xam ne dañu wax ne dañuy dox ci lu mel noonu. Ñu ne ko faaw nga joxe sa yaay, joxe sa papa, sa taaw bi nga njëkk am da nga koy joxe, ñoom ñëpp dañuy dee. Bu ko defee yow da nga am passeport diplomate ci àddina bi, fu la neex nga dem, lépp loo bëgg ci wàllu koom-koom da nga am. Ma ne ko boo ko defee alal jooja doo wér, ba pare boo koy jariñoo doo ko jariñoo. Xam nga lu tax mooy? Parce que boo yëgee ne yow alal ji nga am, sa yaay da nga koo rey, rey sa papa, rey sa doom, doo ko mën a am.
Wallaay wallaay déedéet.
Ndax loola soo koy lekk sa xel dana dal? Mu leer na la yow loola ngay wut, bala nga caa jot Yàlla mën na laa rey. Parce que bi nga defee lu tey ba jot ci alal ji tey, bala ngaa jot ci alal ji mën ngaa faatu. Te soo faatoo Yàlla dañ lay lakk incha allah. Parce que ku rey nit ngir jot alal, waxuma laa nga rey ay nit ngir jot alal, war ngaa xam ne safara mooy sa kër. Waaw.
Mais ñu bari buñ déggee sacrifice dañuy foog ne rek lu bon comme noonu la. Il faut nga yóbbu bakkanu nit wala cër doomu aadama.
Waaw, xam nga sacrifice dafa am ay façon. Dafa am sacrifice boo xam ne jaamu Yàlla bi dañuy laaj baaraamam. Am na boo xam ne dañ koy laaj doomam. Am na boo xam ne mën nañ ko laaj yaayam. Am na koo xam ne sax ba tànkam lay dagg wala xeet yu demee noonu. Waaye dafa am sacrifice yoo xam ne ci mala yi lañ ko def. Mboolem mbindeef yi Yàlla sàkk, lu dul nit rek, yow njariñ la loo xam, njariñ la, njariñ nga boo xam ne Yàlla daf la bind ngir nit ñi jariñu ci yow.
Ah, kon am na sacrifice bu baax.
Bu baax boo xam ne ci Alxuraan nga koy def, maanaam nga wut benn melo rey ko, moo xam ci nag la, moo xam ci xar la, moo xam ci béy la, moo xam ci ganaar la. Yooyu yëpp ay xeeti sacrifice la yoo xam ne Alxuraan la. Yoon la woo xam ne yoonu am-am la, yoonu ubbeeku la, yoonu yëkkatiku la. Man nga ko def am lu dul jeex te doo ci am benn loraange incha allah.
Ay ñu jóg taxaw.
Waaw, doo ci am benn loraange, doo ci am tamit maanaam nduma boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf la ci duma.
Aha. Aha.
Loolu nag lu wér la, lu baax la, te jaam Yàlla yi ñu ngi koy def. Àll bi ku ko xool xam ne ñun yu bëree bëri rey nañ fi xar fii, rey nañ fi nag, rey nañ fi lu nekk, rey nañ ko fi ngir jaam Yàlla yi nga xam ne am nañ jitte, am soxla, am jaaxle lool ci ki nga xam ne sax dañ ko bëgg a tëj, mu jaaxle lool.
Waaw.
Danañ jël béy bu ñuul kukk ñu rey ko, jël béy bi ubbi gémmiñ gi, dugal ci lañ ciy dugal, jam ci ay pusa, tëj ko.
Boobu pour kaso la, ku bañ a dugg kaso.
Boobu pour kaso la. Waaw, ki nga xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu yoon ñu nar koo tëj. Buñ ko jëlee dagg bopp bi suul ko, fekk bopp boobu jugaatul taxawaat ci bopp béy bi, kooku kenn mënul ci moom dara, kenn mënu koo tëj. Te loolu lu wér la, mag ñi ñu ngi ko doon liggéey, jaam Yàlla yi ñu ngi leen ko liggéey fii ñu ci jariñu. Kon
Mais yenn xeetu gàllaaj yi ni gis fan yi rek, ñu ngi gis benn actualité, benn soxna bu ñu jàpp Mbuur, mu doon dugg ci armeel yi, sulli fa benn liir cër ba. Lu doon lu yéeme loo xam Sénégalais yëpp biñ ko déggee jaaxal na leen lool. Ban xeetu gàllaaj la?
Waaw, xam nga fan yii passé rek def naa ci benn émission ma ci waxtaan. Xam nga tey ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci armeel yi di garder tey, am na ci ñoo xam ne fañ nekk dañ ko loué, la ñuy fayee ko matul 100 000 francs. Yaa ngi dégg? Tey bu amee ku ñëw yëkkati 500 000 pour jox la ko, gis nga liir liñ ci mën a liggéey dafa bëri. Moo xam ci bopp bi la, moo xam ci baaraam yi la. Jamono yi passé rek am na ci koo xam ne Touba dañu wax ne maire bi biñ ko dencee dañoo ñëw fekk ñu dagg sikkin bi.
Allahu akbar.
Te foo fekk fu ñu daggee sikkin rek dañuy dagg baaraam ya.
Laa ilaaha illa.
Moo tax waa ji ba mu ñëwee ne kii kat gis naa néew bi ndax dafa gaañu woon, ñu ne ko déedéet, mu ne damaa gis sikkin bi ñu dagg mu dagg, ñu ne ko kon de xoolal baaraam ya, parce que bu sikkin ba daggee rek baaraam ya dem na.
Ban xeetu gàllaaj la?
Looloo dañ koy jël. Am na loo xam ne day dox ci wàllu amam, am na loo xam ne day dox ci wàllu xeex, am na loo xam ne day dox ci wàllu xëccoo.
Yooyu nit ñi dañ ko soxla. Moo tax boo fekkee jaam Yàlla bi nga xam ne day garder te fayuñ ko, maanaam tey benn salaire 100 000 francs sax àggu fa, war cee yor njabootam, amul kër gu mu dëkk, soo ñëwee joxoñ ko 500 000 na ko tànku néew laa soxla, wala nga ne ko ab liir laa soxla, nu mu mën a def pour jox la ko dala ko jox. Moo tax bëri na ñoo xam ne suul nañ leen tey, buñ leen suulee tey ci guddi gi, boo xëyee dem fa ba demee doo fekk seeni cër.
Waaw, loolu alal jar na ko.
Wala yu aw picc. Waaw, nit ñi ragalatuñ dara.
Ah,
Ku xool li xewoon ci armée li Pikine yi nga xam ne tey maa ngi dégg benn waaye mu wax wax bu am solo, mu ne am na koo xam ne ñoom ñaar ñoo dend place, toog na ay at nanguwut a xëy si, ay doomam wala ñenn ci njabootam ñooy ñëw di xëy ca place ba, waaye suur bi ñu dindee gàllaaj yi nga xam ne ñoo nekkoon ci armée li Pikine yi ca suba sa moo njëkk ca place ba xëy.
wallahi. La ilaha illa. Kon bari na ñu naawtal ci seen barabu liggéeykaay.
Mu leer na ne kii dañ ko naawtaloon wala dañ ko wala dañ ko sëfoon ba nga xam ne, wala dañ ko dëddale woon ak place ba nga xam ne mënut faa dem. Te armée li Pikine yi rek moo feeñ. Boo demoon armée li Yoof wala mboolem xeeti armée yi foo ci dugg tey ci biir Ndakaaru laa wax de, foo ci dugg tey soo gëstoo am na yu mel nii yoo xam ne am na fa.
Dëgg la. Waaw.
Ñu bëree bëri seen i cër jaay nañ ko, ñu bëree bëri seen i mbalaan. Gis nga mbalaanu néew dafay dox ci doy waar, karawu néew dafay dox ci doy waar, sàkkara néew dafay dox ci doy waar, baaraam yi lu ci nekk rek nit ñi dañ ci liggéey. Am na ñoo xam ne sax dañuy jël li ñu liggéey, maanaam bala ñoo suul néew bi ñu dugal ko ci biir gémmiñ gi, maanaam suulaale ko.
Allahu akbar.
Tey ki nga xam ne tey exemple dafa am jafe-jafe ak yoon ba coow li bëri lool, tey am na loo xam ne bu ñu ko liggéeyee ñu dugal ko ci gémmiñu néew bi ñu suulaale ko noonu, kooka wax ja fay na, parce que néew moom dootu wax tant que néew bi waxut loola mbir ma dootu sotti.
Nga xam ne tànk néew bi waxut moom coow la du jib.
Kon loola moom xam nga ne day fay.
Allahu akbar.
Kon yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne yu doy waar la, yu yéeme la yoo xam ne jaam Yàlla ñu ko def, te jaam Yàlla yi li leen alal jaral fi mu toll nii moo doy waar.
Ay nit ñi.
Moo tax ku yebu ne wuti kaaraange, ku yebu ne wuti kaaraange, parce que képp ku foyee kaaraange, ndax alal ji ngay daw di wuti, bu fekkee ne yow wéroo, bu fekkee ne yow fekkee woo ko, kon alal jooju soo ko amee du la jëriñ dara.
Wallahi. Wallahi dëgg la.
Moo ndax ndaw li ne wut kaaraange ba am kaaraange ba pare doog a daw wuti koom-koom, parce que damay wax ne ku mucc rek di nga mos, waaye soo muccul naka ngay mën a mosee? Kon li ngay daw di yuuti ji bala nga ciy jot mën nga faatu. Kon góorgóorlu ba am kaaraange boo xam ne bu ma sëkk la, ci ndomb yii ñuy liggéey, ci cangat yii ñuy liggéey, ci xalwa yii ñuy def, incha allah bu ko defee rek Yàlla dafa la tawféex, dafa la sutura, dafa la yëkkati. Gis nga ganaar gi ak fii ni mu tàngee, nga gis ne tey mu nekk fi nekkin bu yàgg fii.
Comme ganaar gaa ngi toog nii. Te biñ koy suli daa taxaw.
Waaw, parce que maanaam du moom jëmmam ji mooy seer affaire bi, waaye téere yi ñu ko liggéeyal, yi ñu ko defal, yooyu mooy li koy aar.
Moo koy téye.
Gis nga xam-xam mboolem damay wax ne xam-xam xam xaw ma bokkuma ca, waaye ni ku nekk fa nga yem ci wàllu xam-xam rek am na koo xam ne foofu la commencé jëm ci kaw. Kon mboolem xeet xam-xam yi nag jaam Yàlla bi góorgóorlu ba tënk ko, na góorgóorlu ba téye ko. Beneen bi ci topp mooy da ngay gis jaam Yàlla yu bëri bëri dañuy toog naan nangam dana am, nangam dana am.
Waaw.
Damay wax ne sëñ Seex, xay bu nañ ko bàyyi borom bi subhaanahu wa taala, nit ki ne dem wuti xam-xam ba am ko. Gis nga seet du xam-xam, donte nag lu baax la, waaye seet pour wax ne suba danga dana am.
Am na ci benn sëriñ boo xam ne moom fi ne ñëpp ràññee nañ ko sax, loolu lu xew mu génn wax.
Waa xam nga man nag Yàlla dafa am nu ma bindee, sëñ Seex, ku ci nekk waaw.
Am na ko wax fan yi sax ni Ousmane Sonko keroog manifestation meeting bi amoon Kër Massar dañ ko naroon a dóor bal.
Waaw.
Am na sëriñ bu génn wax ko.
Waa xam nga man dafa am doxin bi may doxee. Ku ci nekk la ngay def respecté naa ko, yaa xam la tax nga koy def, yow la concerne. Mais li ma gëm man te di ko wax mooy borom bi subhaanahu wa taala xay bu moom rek moo ko xam, li ñëwagul dañ ko bàyyi Yàlla suba borom bi subhaanahu wa taala. Xam nga Seex, li ci neex mooy ñoom ñëpp noonu di wax, ku ci wax du wax direct nangam dana am, danaan li ma gis nangam de, gis naa nangam de. Su amee, waaw, su amee mu naa waxoon naa ko, su fekkee amul mu ne man kat jaam laa, damaa gisoon rek xañ na Yàlla moo dogal mu fànq.
Di ko côté daal, di côté wax ji.
Kon nañ yem ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla may. Nit nag su bëggee seetlu mën nañ ko seetal, waaye di génn Yàlla sax ci nitam ki nga xam ne maanaam waayam la, am na cër ci digganteeg moom mu branche la ko, kooku noonu du génn chaque jour di wax na nangam dana am, nangam dana am, nangam dana am. Parce que ku xam secret Yàlla, nekk waayu Yàlla, da nga am gàccewu di weer mbootum Yàlla. Est-ce que dégg nga fi ma bëgg a waxee?
Bu baax.
Koo xam ne da nga branché wu ci Yàlla, am secret Yàlla, nekk waayu Yàlla, war nga am gàccay génn lépp loo xam ne lu Yàlla programme la, nga génn ne yow da ngay weer mbootum Yàlla mi. Kon ku ko àndul ak Yàlla. Parce que nag ku mu neex nga xëy suba ne nangam dana am. Seex, bu la neexee wutal bi ay biteel, wutal ma ay damitu kuur, wutal ma deretu ganaar wala sàngara wala soow, ma defal la loo xam ne léegi tey 3 fan 4 fan nga gis jaan ju fay ñëw.
Ah,
Loo gént ci guddi gi boo xëyee wax ko. Waaye loolu mbiru seytaan la, wérut, amul njariñ, mbiru seytaan la.
du wér.
Mën na la joxañ ba nga gis ne weex na tàll, suba nga xëy mu ñuul kukk. Waaye mën na la joxañ it mu weex tàll, suba nga gis mu weex tàll. Loolu ay mbir la yoo xam ne tuur samp ko du dara. Moo tax képp koo xam ne am na wàllu tuur ci këram, moo xam ay yu ñu sampoon la ci biir këram wala yu mën a doon, yooyu dañ koy dindi ci lu yomb. Ci Alxuraan la ñuy tëri ñëw dindi ko te du am benn jafe-jafe. Moo xam jaana fa nekk wala lu mu fa mën a nekk, incha allah.
Kon de xanaa da ngay toj liggéey ci lu gaaw.
Loolu luy mën a toj liggéey, loolu Alxuraan waxuma sax pour bind, waaye bu la neexee rek ci tiim ndox jàng ci Alxuraan taf la ci, bu gën a jëfandikoo mu toj bépp liggéey boo xam nekk na ci moom.
Dindi
Kon day wax ne nit ki mën na am loo xam ne Heure bu ko neexee mu xëy na nangam dana am, te loolu mi ngi koy àkk ci def lu neexut Yàlla. Moo tax képp koo gis ñu bëree bëri nga xam ne ñu ngi samp tur tey ci mooy Yàlla ngay dëkk. Benn faaw mu naan loola sàngara, wala mu sëy loola jigéen goo xam ne daganu la, wala boog nag nga nekk koo xam ne maanaam naankatu sàngara ngay doon.
Benn. Ñaar. Ñett.
Yooyu moom faaw nga def naan sàngara rek, wala mooy wala ngay tuur ay deret, maanaam heure bu nekk nga rendi ganaar wala nga jël ay soow ay nangam. Boo jëloon kuur léegi samp ko, jël say biteel def fa, def say affaire, chaque jour nga tuur fa soow, tuur fa deret, chaque jour nga naan sàngara sotti fa, billaahi wala taala léegi jaan gana si la.
Loolu la ñuy tuddee tuur.
Barke Alxuraan kam léegi jaan gana si la. Waaye loolu du lu wér, loolu du lu wér. Bu ko defee daal jaam Yàlla nañu wuti lu wér, te li wér mooy Alxuraan, li wér mooy garab yi nga xam ne méngoo nag Alxuraan, ndax laata Alxuraan garab yi ñu ngi foon, garab yi dañ fay yàgg, te réew mu nekk garab ya fa nekk mooy faj seen jàngoro, garab ya fa nekk mooy faj seen aajo, garab ya fa nekk moo leen di ubbi, moo leen di yëkkati, moo leen di def daraja incha allah bu neexee Yàlla.
Dëgg la. Léegi ginaar gi ki nga ko defal, su paree ci ginaar gi nan la koy def? Da koy lekk wala da koy saraxe wala nu mu koy def?
Ganaar gi bu ko rendee ba pare da koy saraxe, waaye bopp bi moom da koy jëfandikoo. Bopp bi nag moom la ñu booleeg téere bi ak yeneen yoo xam ne moom lay àndal incha allah bu neexee Yàlla, ngir mu mën koo jëfandikoo am ak yëkkati ko incha allah bu neexee Yàlla.
Macha allah Serigne Ladiane, sama émission bee passé maa ngi doon waxtaan ci mbirum rab ak sëy yi tas yeeg yooyu xeet yu mel noonu. Waaye sunu mbokki góor ñeeg am na ñoo xam ne si rab it sonal na leen. Tee leen ñu am jëkkër, ñu jabar.
Jabar.
Am na ñoo xam ne si da leen di téye gàllankoor ci seen liggéey, yàqal leen.
Waa Seex, li ci gën a yéeme mooy bu njëkkaan nit daana dem ba am 60 ans di sëy di am doom, waaye fi mu toll nii da ngay gis ñoo xam ne 18 ans la jam, fi mu toll nii mënatuñ dara, parce que rab daf leen di xiital ñuy masturbé wu ba seen sàkkara yi dafay dee, dafay ras, dafay dellu gannaaw, dafay gàtt, seen sàkkara yi duutul dëgër.
Wallaay.
Ku ci sëy benn yoon pare nga. Te yooyu yëpp nag rab moo koy indi, maanaam rab dafa fees jël, rab moo koy indil.
Kon masturbation gu bari gi rab a koy waral.
Te tey boo xoolee tey 100 nit ñoo jël, wallahi lis laa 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 99 yëpp dañuy masturbé wu, maanaam dañuy toog ba mu yàgg sëy nekk ci seen xel, ñu jël seen loxo di masturbé. Yàlla moo leen ciy dugal ba tax na dañuy dem di seetaan ay téléphone wala di woonteeg si jigéen bay focc seen loxo, te loolu dansé la. Loxo dafa am tooke, koo xam day sëy ci loxoom dafay dem ba day yàq sàkkaraam, yàq si didi sàkkara bi dina gàtt te duutu dëgër incha allah. Yu biir la yoo xam ne dañ koy Yàlla bu ñu wooyee, bu fekkee bitim réew la nekk, 10 000 francs lay yónnee, joxe turam ak tur yaayam, moom bu mu ñu wax dara, lépp lu nekk ci moom ñoo koy wax, wax ko lu koy saafara incha allah. Bu fekkee fii ci Sénégal la nag, 5000 francs lay yónnee turam ak tur yaayam, lépp lu nekk ci moom ñu wax ko ko, wax ko lan moo koy saafara, wax ko ban yoon lay jaar incha allah bu neexee Yàlla. Mi ngi noonu.
Sëñ la daan ñi sëy lu yàgg te mënuñoo am doom, jigéen ñi.
Waaw, wàllu am doom moom ay mbir la. Am na koo xam ne heure bu jaxasoog jëkkëram, su demee ci biir wanag wi di tuur ndox, dafay gis ne mëniw bi dafay tuuru. Loolu rab moo koy def. Te bëri na jigéen ñoo xam ne tey 100 jigéen ñoo jël 99 dañ ko def. Suñ sëyee ba pare, bu ñu demee ci wanag bi dañuy gis ne ndox mi dafay tuuruwaat. Loolu nag dafay tax pour nga jël ëmb dafay jafe, parce que ndox mi su duggee tàngoor wi ko rab bi di tàngal moo tax ndox bi day tuuruwaat. Am na góor ñoo xam ne nag maanaam di focc seen sàkkar lu bëri dafay dem ba day yolomal seen ndoxu góor mi day yolam, maanaam te nit ku nekk dafa war a am lu toll 20 millions ci ay walax njaan. Bu fekkee ne 20 millions yu matul wala boog dafa woyof, ndax walax njaan yi su fekkee ne nit ki dafa sëy, daw boobu ñuy daw activité bi ñu war a am, bu fekkee amuñu ko bala ñoo àgg fi ñu war a placé wu dañuy dee. Yenn saa nga gis ni koo xam dafay sëy ak jabaram, mu nekk góor wala mu nekk jigéen wala mu xees wala mu ñuul, lu lépp ci biir sëy ba la. Te walax njaan yi su ñëwee bi ci ëpp doole bu góor beeg bu jigéen bu ñu tasee bu ci ëpp, xam nga 20 millions yu tey boo sëyee ay millions mën nañoo génn, mais su demee benn rek moo ci jàll wala boog ñaar jàll ci, moo ñaar bu jàllee moo waral ay Seex di am wala ñett jàll, waaye li jëpp benn moo jàll. Su benn jàllee mbëkkanteeg bu jigéen bi ñu xeex, bu ci ëpp doole rek boobu lay jël. Bu dee bu jigéen moo ëpp doole mu jël mu doon jigéen, bu dee bu góor bi moo ëpp doole mu doon góor.
Boobay jël, dëgg la.
Foofu it fa lay xees demee, fa lay ñuul demee, waaye am na loo xam ne dama koy côté incha allah, parce que loolu secret maarifatu billaahi la. Beneen yoon danañ ci waxtaan bu neex Yàlla incha allah.
Macha allah Serigne Modou Ladiane borom jaasi ji, yéen ñi nga xam ne si yéen ñu bokk doog a dab ci waxtaan bi, ñu fàttali leen ñi ngi ànd ak Serigne Modou Ladiane borom jaasi ji. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko soxla, si yéenee jokkoo bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen a woote ci numéro yi mi ngi affiché foofu ci écran bi. Yéen ñi nekk ci réew mi ak ci nekk bitim réew, yéen ñëpp mën ngeen a jot sëñ Ladiane, ngeen di jot en direct. Sëñ Ladiane, bëggoon naa point boobu sax laa waroon a njëkkee, muy mbirum seet. Yàlla may la ci lool.
Waaw, seet moom dañ ko def ci ñaari fànn. Nit ki dana tàllal loxoom tëri faatee tafle ci wooñu foo mën a nekk ci àddina bi ñu wax la lépp lu nekk ci yow. Am na bo nit ki mën na tëri faatee tafle ci loxoom tàllal ko, ñun ñu nekk fii mu wooñu lépp lu nekk ci moom ñu wax ko ko.
Nit kay tari Fatiha wala yow.
Am na boo xam ne dañ ko def ci bopp tan, maanaam bopp tan bi la ñuy jël tafle ci turam ak tuyaam fanaanoo ko lépp lu nekk ci wàllum mbiram, parce que tan ku ne xam na ne lu ko ëpp ci xam-xam amut.
Xam-xam dëgg la.
Ku am xam-xam la, ku ami mbóot la, ku ami bagage la. Waaye danañ ko def it Ci li nga xam ne moo di listixaar wala yeneen xeet yu demee, parce que seet daal bëri na ay façon yoo xam ne dañ ko seet la jaam Yàlla bi mën koo wax ay mbiram, incha Allah bu neexee Yàlla.
Macha Allah, li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li. Yéen ñi nga xam ne si bëgg ngeen yeneen point rek.
Incha Allah.
Yéene ci am ay jafe-jafeek.
Nañ abonné ci Sans Limite te topp ñu, incha Allah bu neexee Yàlla.
Nañ abonné ci Sans Limite, topp ñu. Semaine bu jot incha Allah dana leen dugalal benn émission boo xam ne si sëñ la daan lañ ciy àndal.
Bu neexee Yàlla.
Ci poñ yi fasanti ko. Yéen ñi nga xam ne si rablaak, yéen ñi tële, yéen ñi am hémorroïde, yéen ñi am ndoxu siti, yéen ñi nekk bitim réew bëgg këyit, yéen ñi nekk bitim réew affaire yi dëgër mun leen a am liggéey, topp leen. Sans Limite sëñ la bàyyi la nga nuyoo.
Incha Allah. Waaw, damay wax rek comme na ma ko doon waxee rek, Yàlla mi ne yoddu laa foo xëy de, ñu ngi ko ñaan ci kàttanam ci mbaaxam, képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan nar a jëflanteeg ñun te bu ñëwee du gis boppam, yow Yàlla, Yàlla na nga dox suñu diggante ak moom, Yàlla bu ñu gis, Yàlla bu ñëw ci ñun.
tàggoog
Waaye képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan te bu ñëwee ci ñun aajom faju, yow Yàlla, Yàlla na nga ubbi ay bëtam, Yàlla na nga ubbi am xelam, Yàlla na nga ubbi xolam ba mu ñëw ci ñun ngir mu mën a jariñu, incha Allah bu neexee Yàlla.
Amiin.
Ñu ngi siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di wax na Yàlla moomu Yàlla na teg loxom bu tedd boobu ci mboolem bi def yi, ba ñi nekk ci kaso bi génn, ñi nekk ci feebar wér, ñi nekk ci jafe-jafe mën cee génn, ñi ñàkk mën a am, Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Di nuyu ñëpp, di gërëm mboolem ñuy bàyyi xel télévision bu am solo bi di Sans Limite. Du siyaar ñëpp, Seex, di la gërëm bu baax a baax, di la bégee, du siyaar sa cameraman bu baax a baax, di asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Génneel ganaar gi.
Mi ngi noonu.
Mbokki internet yi gis ko, ñu tàggatoog mbokki internet yi, di leen jox dig daje ba baneen yoon. Ni leen ko waxee rek, semaine bu jot da ngeen am benn émission ak Serigne Modou Ladiane borom jaasi ji.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal sama caméraman Toumani, di jaajëfal mbokki Sans Limite yëpp .com, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان